لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci jotaay bu am solo bii nga xam ne téere bii nga xam ne mooy Xadaiqul Fadail fi siirati Cheikh Mouhamadin al Fadil, nga xam ne moom lañ fas yéene tënk, te mbokk yi nga xam ne ñooy wéyal li nga xam ne moo jëm ci wàllu activité yi màggalu Kazu Rajab di ko amal. Ñuy ñëw rek ñun ci buntum ñaareel bi nga xam ne mooy wax ci waajtaay yi nga xam ne Cheikh Mouhamadin al Fadil waajal nañ ko mu jëm ci wàllu yar ak soobu ngiru tasawuf. Waaye la nga xam ne mooy juddoo ca loola muy ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la yoo xam ne mooy résultat waajtaay woowu. Kon ci tënk rek, bu soobee Yàlla, loolu lañ fas yéene ànd ak yéen. Kon ñu xam ne kon Cheikh Mouhamadul Fadil bi nga xamee ne feeñ na jamono ba jaar fi nga xam ne fa la jaar ci wàllu sàkku xam-xam, ci waajtaay yu am solo boobu nga xam ne gis ngeen ko ci buntu bu njëkk bi, dafa soobu li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la gaa yu baax yëpp yu soobu, te mooy yoonu tasawuf, te muy yoon woo xam ne day jaar ci wàllu yar. Moom nag li nga xam ne mooy tawfiq ji mu am mooy ki nga xam ne mooy waajuram Cheikhul Xadim, mën nañ ne ci wàllu woowu moo ko defal lépp. Ginnaaw bi mu ko joxee maam Cerno mu def ci moom xam-xam ak fi mu jaar fépp, ki nga xam ne mooy waajuram di sëñ bu mag bi moo ko defal lépp. Mu doon ci ay étape nag, buñ demee ci téere bi danañ ko fa fekk. Étape bu njëkk bi mooy fi nga xam ne mooy Mauritanie. Mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi dem Mauritanie, ginnaaw bi nga xamee ne jógee na ci tukki bi nga xam ne mooy tukki géej gi, dem Mauritanie ci diggante 1903 ba 1907. Kon diggante boobu yëpp sëñ Fallou bi ngi woon ak sëriñ bi ci Mauritanie, sëñ bi di ko fa tarbiya ak mboolem murid yi nga xam ne ñoom la fa nekkaloon, jaarale ko it fi nga xam ne faraloon jaarale murid yëpp. Kon loolu mooy étape bu njëkk bi nga xam ne sëriñ Fallou jaar na ci wàllu soobu li nga xam ne mooy ngiru tasawuf. Ginnaaw boobu it, ginnaaw bi ñu jógee Mauritanie, xam ngeen ne sëriñ bi dem na fi nga xam ne mooy Jolof ci Ceyeen. Tukki boobu it sëriñ Fallou da koo ànd ak sëñ bi. Xam ngeen ne jaaruwaay yooyu yëpp ay jaaruwaay la yoo xam ne sëriñ bi dafa doon jonjoog taalibe yi di leen def ci ñoom li nga xam ne mooy tarbiya. Sëriñ Fallou it mu mën nañ ne fa la mortalee tarbiyaam. Xam ngeen sax xissa bu siiw boobu nga xam ne sëriñ Fallou ci boppam nettali na ko, bi nga xamee ne sëriñ bi dajale leen moom ak sëñ Modou Moustapha, sëñ Massamba ak sëñ ma Roqee Bousso, di leen xamal ne liy jariñ ci moom du rek diw sama maanaam sëñ bi sama mbokk la wala sama doom la wala sama mag la bokk, sama mag la wala sama baay la wala sama nijaay la. Loolu du mooy liy jariñ, waaye liy jariñ mooy soobu yi nga xam ne mooy yoonu tasawuf, doon taalibe. Histoire bu siiw boobu foofu la xawee woon ci Ceyeen. Ñoom ñëpp ñu yeesalaat seen laxasaay fa nga xamee ne fa lañ jaaroon rek ca Mauritanie, yeesalaat loolu. Kon loolu yi foofii la xewee woon. Kon mën nañ ne daanaka tarbiya gi ci ñaari étape yooyu daanaka fa la gën a amee, muy diggante Mauritanie ak Ceyeen. Ceyeen sëñ bi mi ngi fa dem 1907 ba 1912. Kon daal mën nañ ne buñ sukkandikoo ci li nga xam ne moo ñëw ci téere bi, diggante 1903 ba 1912, mën nañ ne diggante boobu yëpp sëriñ bi da koo nekk ak sëriñ Fallou da koo nekk ak sëriñ bi, muy def ci moom li nga xam ne mooy jikko yu rafet yooyu. Waaye nag ginnaaw bi ñu jógee foofu it dem Njaareem it, sëriñ bi ànd na fa ak moom. Mën nañ ne sax ci diir boobu nga xam ne mooy Njaareem fa la wàccee, fa la ko sëriñ bi wàccee, maanaam ci li nga xam ne mooy ba mu demee ba xam ne kii kat li mu bëggoon ci moom lépp mi ngi ci moom ak mbokkam yooyu mu àndaloon, sëriñ bi wàcce leen, digal leen ñu sanc ay dëkk. Kon mën nañ ne ci diir boobu, ci 1913 surtout, si la sëriñ Fallou ñëw fi nga xam ne mooy Ndindi, sanc ko ci ndigalul sëriñ bi nga xam ne moo ko digal ngir mu def ci taalibe yi nga xam ne ñoom la koy booleel la nga xam ne sëriñ bi def na ko ci ñoom. Ànd na fa ak ñu baree bari nag ci ay taalibe yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko boole ak ñoom, nga xam ne ay taalibe sëriñ bi lañ woon. Mën nañ see tudd rek ku mel ne sëriñ Ibra Xari Ndiaye, sëriñ Góor Mag Sey, ku mel ne sëriñ Abdou Xayta Ndiaye, Nga xam ne sax mën nañ ne turu Ndindi Abdou ci moom la jógee, ndax mooy ki nga xam ne moo njëkk a doon chef de village dëkk boobu. Naka noonu it mu ànd fa ak ñu baree baree bari ci mbokk yi nga xam ne taqoo woon nañu ak Serigne Fallou, mu def ci ñoom lu baree baree bari ci xam-xam, ci yar leen ci li nga xam ne mooy xidma, yar leen ci li nga xam ne mooy sàkku lu lew. Mën nañ cee tudd rek ku mel ne sëñ Cheikh Thioro Mbacke ñu sëñ Cheikh Afsa, ku mel ne Serigne Mbacke Bousso moom Serigne Ibrahima Mbacke, sëñ Ibrahima Bousso, ku mel ne sëñ Ousmane Bousso moom sëñ Cheikhu, ku mel ne Serigne Bousso Safoor moom sëñ Baaram sëñ Saa, ku mel ne Serigne Naar Jenn moom sëñ Baara Jenn, ku mel ne Serigne Mafari Ndiaye, sëñ Mbay Sall, Serigne Thierno Fall, Serigne Modou Ndiaye Binta, Serigne Alhaji Bousso Tamba. Kon ñooñu ñenn lañ ci ñi nga xam ne rek nekkoon na nag Serigne Fallou ca Ndindi, mu def ci ñoom li nga xam ne moom la sëñ bu mag bi defoon ci moom, ci xam-xam ba, ca yar ba, ca jikko yu rafet ya, ci nangoo liggéeyal sëriñ bi, waaye nag nangoo liggéey fàggulu lew, loolu mu def ko ci ñoom. Kon loolu mooy pàcc bu njëkk bi nga xam ne mooy buntum ñaareel bi, mooy formation Serigne Fallou ci wàllu ngiru tasawuf, ci wàllu yar bi nga xam ne sëñ bi def na ko ñoom. Beneen bi nag mooy xaajum ñaareel bi ci buntu boobu day jëm ci jikko yi nga xam ne nag moo juddoo ci loolu nga xam ne sëñ bi def na ko ci moom. Ku ne xam ne ne tasawuf moom ñaari mbir a ko tax a jug, muy nu ñu tuddee taxliya ak taxliya. Taxliya mooy fexe ba lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la ñu jëlee ko ci doomu aadama bi, waaye nag taxliya mooy lépp loo xam ne jikko ju rafet la ñu def ko ci moom. Day fekk nag ne balaa ngaa ndab moom bala nga caa def day set ba pare. Kon taxliya boobu loolu lay jariñ. Ginnaaw buñ raxasee ndab li ba pare nag, duy gi nga xam ne moom lañ ciy duy nag mooy taxliya. Lañ ciy duy nag mooy jikko yu rafet yooyu nga xam ne moom war a nekk ci moom. Bu dee Sëñ Fallu nag, mboolem jikko ju rafet yoo xam ne yàgg naa nekk ci nit ku baax rek, maanaam boo ko xoolee ci moom danga ko ci gis ci tënk, ndax ka ko yar moo def ci moom loolu lépp, muy jikko yu rafet yépp yi nga xam ne rek moom lañ mas a xam ci nit ku baax. Ñu baree baree bari seere nañ ci moom, tudd ci moom ay jikko yu baree baree bari. Ku mel ne sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang, ñu gën koo xam sëñ Modou Mamoun Ñang, indi na ci téere bi nga xam ne mooy An-Nahjul Qawim, te ñu indi ko ci téere bi ay jikko yu rafet yoo xam ne seereel na ko Sëriñ Fallu. Mu indi ci rek lu mel ne bëgg gi nga xam ne bëgg na ko sëñ Touba, te mooy jikko ji njëkk ji nga xam ne kuy seeral sëñ Fallu rek moom nga koy seeral. Naka noonu it yërmaane ji nga xam ne ëmbaloon na ko mboolem doomu aadama yi, ak njiit gi nga xam ne doon na ko njiit gu baax ci te loolu ci ak xilaafam ku ko xool gis ko. Noo ko noonu nit ki mu doonoon koo xam ne ku jàppandi woon ay mbir la, ku yombal ay mbir, nga xam ne mbiram lenn doonut lu ci amutoon lenn lu jafe ci ay mbiram ku ci kuy jëflante ak moom. Naka noonu it yaatu goo xam ne yaatu woon na ko dënn, waaye nag nit koo xam ne ku amoon xorom la te mënoon kaf. Loolu yi bokk na ci yi nga xam ne sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang seereel na ko ko. Naka noonu it ku mel ne doomam ji nga xam ne mooy sëñ Modou moom sëñ Abdul Qadir, moom it am na ay seere yoo xam ne def na ko ci moom, waaye seere yooyu daanaka wute wute ak li nga xam ne rek moom la sëñ Mouhamadul Mahmoud Ñang wax ci moom ci ay jikko yu rafet yoo xam ne nekk na ci moom. Naka noonu it sëtam bi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Abi, moom it indi na ci ay jikko yu rafet yoo xam ne tudd na ko ci sëñ Fallou. Te jikko yooyu it mooy yi nga xam ne rek mooy nit ku baax yim baaxoo am, nit kuñ defar it jikko yi nga xam ne mooy ne ci moom mooy jikko yi nga xam ne moom lañ tudd. Waaye teewul nag ginnaaw bu ñu wax xamee ne mboolem jikko ju baax mi ngi ci moom, am na nag ay jikko yoo xam ne moom da ko ràññeeku lool, nga xam ne ku tudd sëñ Fallou rek sa xel day dem ci jikko yooyu. Yooyu it indi nañ ci aslëf ci téere bi nga xam ne nii lañ ko toftalee. Bokk na ci comme ni ma ko waxee sànq, muy dëggu gi nga xam ne dëggu woon na ko ci ak cofeelam ci Cheikhul Khadim, bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba ak taalibe gi nga xam ne nekkoon na ci moom. Lu muy jikko ju rafet ji njëkk ji nga xam ne moom lañ koy seeral. Te loolu bokk na ci li koy tegtale rek mooy xasidaam googu nga xam ne wayoon na ko ba muy jébbalu ci sëriñ bi ci njaareem, di ci xamal ne ko maanaam lépp loo xam ne doxoon na ci seen diggante ci wàllu njureel, jaay na ko jëndee ko li nga xam ne mooy ak taalibe. Waaye sax yemu ci, waaye njëg gi nga xam ne moom la ci naroon a am, njëg googu jël na ko def ko hadiya. Kon xasida googu lenn la ci li nga xam ne day wane cofeel gu mag gi nga xam ne sëriñ bi sëñ Fallou ëmbal na ko Sëriñ Touba. Waaye yemu ci, am na yeneen xasida yu baree bare yoo xam ne it way na ko ci li nga xam ne mooy cofeel gi nga xam ne am na ko ci sëñ mag bi. Bokk na ci rek manees na cee tudd bi nga xam ne mi ngi tàmbalee xubbi lahu dahra qad afna dumu'iya id xubbi jamii al wara la shakka ansaani. Loolu mooy baytu ñaar bi soxaa mi ngi tàmbalee ci mahabbatu cheikhi fi sirrin wa i'laani ajrat fadaila fi sirrin wa i'laani, di xam ne nag ne cofeel ci sëriñ bi Ci lu nëbb ak ci lu feeñ mooy li nga xam ne may na ko ay ngëneel yu baree bari yoo xam ne yu feeñ la ak yu nëbb. Waaye di ci xam ne sax ne bëgg gi nga xam ne bëgg na ko sëriñ bi moo jeexal ay ronkoñam, tey bëgg gi nga xam ne moom la ko bëgg moo tax ba mënatut a bëgg leneen lu dul moom. Kon loolu day wane cofeel gi nga xam ne amoon na ko. Waaye di xamle ne sax ne li nga xam ne mooy bëgg Sëriñ Touba, maanaam tuur say ronkoñ ci bëgg Serigne Touba, di xam ne moom loolu da koy jàppee farata sax. Kon loolu day wane jikko jooju nga xam ne moom la nekkoon, moo nekkoon ci moom. Jikko ñaareel ji nga xam ne Sëñ Fallou ràññee woon na ko mooy ak tabam. Sëñ Fallou ku tabe la woon, nga xam ne wata këram mbooleem ñi nga xam ne ñoo way ñàkk ñi ak ñi nga xam ne dañoo yittewoo mooy seen jubluwaay. Muy def ci ñoom lu baree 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 bari, di leen jox alal ju baree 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 bari, nga xam ne daawul denc benn alal jëmale suba. Loolu bokk na ci rek li koy firndeel li nga xam ne docteur Khadim Mbacke wax na ko, di wane ne Sëñ Fallou bis bi gënoon a metti ci moom mooy bis boo xam ne xëy na te amul lum jox ñi nga xam ne ñoo koy dikkal. Waaw, nga xam ne mooy bis boobu mooy bis bi gënoon a metti ci moom. Nga xam ne loolu nee na boo xoolee sax ci xar kanamam day feeñ ci moom, wala sax ci mën naa feeñ ci moom ci ñi muy jëflante, wala sax mu day fa tëju, nga xam ne bu fekkee ne amut li nga xam ne moom lay joxe. Kon loolu di wane tab gi nga xam ne doonoon na ko. Waaye sëñ sax abit yokk ci yeneen ci luy wane ak tabam, mooy yi nga xam ne daana ko def, lu mel ne ñim daa yóbbu ñuy dem Màkka, ñim daa takkal soxna, ñi nga xam ne ñoom la yoroo leen seen kër di leen yoral joxel dépense, ñi nga xam ne ñoom la daa tabaxal ay kër, ñim daa jox ay oto, ak muy lu baree baree bari yoo xam ne luñ xam la ci moom, ci yoo xam ne daana ko def. Te loolu it daaw ci yokkot, da ko daa def di ci am mbégte, day mel ne daal balaa gën a bég rek maanaam day def yooyu. Waaye it ci jikko jooju muy tabam, boo xoolee ñu baree baree bari ci waykat yi tagg nañ ko ci bu baree baree bari, ku mel ne Ibnu Hanbal al-Hasani, Muhammad Abdullahi al-Alawi, Muhammad Ibnu Abi Madiana ak ñeneen ñu dul ñoom ñoo xam ne tagg nañ ko ci jikko jooju. Meneen jikko ji mooy mën a muñ ak dëddu àdduna. Loolu it ay jikko la yoo xam ne yar bi nga xam ne sëñ bi yar na ko def na ko ci moom. Sëñ Fallou ku mënoon a muñ la, ndax wax nañ ne njëkk muy nekk xalifa dund na at yu baree baree bari yu métti yoo xam ne lépp da koo muñ, te at yu bari yoo xam ne daanaka jege na 40 at, wala sax mën naa 60 at, 60 at yoo xam ne dund na ko, mu doon at yu méttee méttee métti, waaye nag teewut mu ànd ak muñ. Te loolu sax mu ngi tàmbalee ci nekkuk sëñ bi, bi fi sëñ bi nekk, nga xam ne daana def léeg-léeg sax muy bind ay leetar di ko jëmale ci sëñ bi, di jàmbat mettit wi nga xam ne moom la àdduna metti ci moom. Waaye teewul sëriñ bi daa dalal xelam ci léeg-léeg sax da ko daa aaye sax maanaam jàmbat yooyu. Waaye ba mu demee ba nga xam ne mën a xam na ne daal lii sës na te mënta ñàkk, faaw sëñ bi rek la gis ne moo ciy saafara, daa jël xasida ak sëñ bi nga xam ne moom la, moom mooy bi mu tàmbalee shakawtu umuri wa dambil azim, jël ko yónnee ko sëñ bi. Bi ko sëñ bi gisee xam li mu bëgg a wax, xam li mu bëgg a wax, ci la sëñ bi nag taalif geneen xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee bikal yawma akmaltu, bikal yawma akmaltu, nga xam ne mi ngi tàmbalee billadi zabba ma karihtu yaqina li siwa wijhati wa durran yaqina. Yónnee ko sëñ Fallou. Xëy na sëñ Fallou moom bi mu gisee xasida gi xëy na xamul dëgg-dëgg li ci sëñ bi jubloo wax, li ci sëñ bi jubloo wax. Waaye nag sëñ bi moom mi ngi ko doon junj rek na ko jafe-jafe yi moom dana jeex, te it xamal ne li nga xam ne mooy li nga xam ne moom laa yéene, suñ borom dana ko mottali ci yow. Am na sax xissa bu ci am boo xam ne mi ngi ci téere bi, muy digganteem ak sëñ Afe Ñang bi mu ko wanee xasida gi. Sëñ Afe it xamut xëy na li ci sëñ bi jublu dëgg-dëgg, waaye bi sëñ Fallou demee ba nekk xalifa, ci la sëñ Afiya fàttali ko xasida googu, daal di yabal benn ku ñuy wax sëriñ Baara Ndiaye, ne ko demal ba ci sëñ Fallou nga jàng xasida gi. Bi sëñ Baara Ndiaye ñëw ba ci sëñ Fallou nag jàng xasida gi, ci la sëñ Fallou nag door a xam dëgg-dëgg nag li nga xam ne moom la ci sëriñ bi jublu woon. Kon loolu it di wane mettit boo xam ne yàgg na ko dund, waaye teewul nag ba lépp baaxee it, mooy ba jamono neexee it, teewul dafa dëddu àdduna, dafa dëddu àdduna. Gis na ne lépp ñëw na, waaye teewul nag mu wan gannaaw lépp, xam ne ni mu ko waxee ci xissaam bu siiw boobu ci digganteem ak sëriñ Bousso Ilimaan, ne ko xamal ne ko gan gi nga xam ne daal moo ñu dikkal te muy xilaafa gi. Misaal mi ma koy jox mooy koo xam ne sëriñ da leen a digaloon ngeen gasub teen ci bëccëgu weeru koor, mu tàng lool, nga mar lool. Bi nga xamee ne dem nga ba jant bi waaj a so, teen bi bënn, muy ndox mu neex lool, sedd lool. Mu ne ko ndax bu boobaa dañuy naan ci ndox mi wala dañuy bàyyi ba jant bi so, maanaam ñu dog door a naan? Sëñ Bousso ne ko dañuy bàyyi ba dog jot ñu dog door a ñaan. Mu ne ko nag loolu mooy misaalum suñ li nga xam ne mooy gan gi ñu dikkal, mooy nañ ko waat.
Muy xilaafa gi li muy neex neex, li xéewal yi bari bari, man ak yow moom nañ ko waat. Nga ko xamal ne du leer na ma ne du ma fi dund lu mat li nga xam ne moom laa fi dundoon. Waaw, kon loolu di wane dëddu àdduna goo xam ne nekkoon na ci moom. Kon loolu ci jikko yi nga xam ne jikko yi Sëñ Fàllu la, muy mën a muñ, waaye nag ak dëddu àdduna. Bi ci topp mooy yërmande gi nga xam ne ëmbaloon na ko mbooleem doomu aadama yi. Loolu it ci jikko yi nga xam ne moom la ràññeeku la, mu nekkoon yërmande ci mbooleem mbindeef yi. Nga xam ne sax am na muridam koo xam ne ku yàgg ak moom, ku taqoo ak moom la te yàgg ak moom, muy Serigne Thierno Fall. Am na lu mu ko mas a wax ne ko man daal gis naa ci yow ñetti mbir yoo xam ne jaaxal na ma. Muy bu njëkk bi mooy da ngay gis nit xam ci moom ay ayib, waaye da ngay mel ne ku ko xamut. Da ngay gis nit xam ci moom ay ayib, waaye nga mel ne ku ko xamut, te xam nga ko bu baax a baax ne lii ayib la ju ne ci moom. Ñaareel bi mooy nit da lay tooñ, nga mën a fayu ba pare jéggale. Loolu it ne ko jaaxal na ma ci yow. Beneen bi it mooy ne ko nit da lay nax, nga xam ne kii da lay nax ba pare nga nangu tàbbi ca biir nax jooju. Ne ko man ñett yooyu daal jaaxal na ma ci yow loolu. Kon loolu di wane yërmaande gi nga xam ne moo nekkoon ci moom. Beneen bit mooy lii tegtale yërmaandeem gu bari, mooy saa yoo xamee ne jamono mas naa naqari it, Sëñ Fàllu daana bind lu baree bari ay xasida di ci tawassul ci sëriñ bi, di ñaan suñ borom ngir mu teggi jafe-jafe yi nga xam ne moo dal ci mbindeef yi. Loolu lu baree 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 bari am gis nañ ko ci ay xasida yoo xam ne def na ko. Bokk na ci rek xasida googu nga xam ne gu siiw la, muy li gayrika la nashko ilaha wara amra wa ma in lana illa ilayka iltija dahra. Xasida goo xam ne ci fànn googu la jëm. Bokk na ci liy tegtale loolu mooy xasida gi nga xam ne defoon na ko ci at moom nga xam ne njéeréer yi maanaam bari woon nañ lool bay nar a yàq mbay mi, mu bind xasida di tawassul ci barkeb sëriñ bi ngir suñ borom wàcce dindi njéeréer yooyu. Waaye it yemu ci loolu, saa yoo xamee ne nawet naqari na, ku ne xam na ne daana def lu baree baree bari di ñaan ak sax di dogu maanaam li nga xam ne mooy taw ngir mu am. Loolu am na ci xissa boo xam ne doxoon na digganteem ak sëriñ Manumbe, nga xam ne mi ngi ci teere bi. Mu doon xissa bu yéeme boo xam ne it ba mu ñëwee ci moom, sàkku ci moom it, ci sëñ bi la dem rek, ci barabu sëñ bi la dem wax ak sëñ bi, maanaam nawet bi ne mujj jàppandi lool. Te loolu mi ngi ci biir teere bi. Kon loolu it ci jikko yi nga xam ne it mbokk yi leeral nañ ko ci téere bi. Beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy ubbikook Sëriñ Fàllu ak yaatu goo xam ne culture am yaatu na ko. Sëriñ Fàllu ku ubbiku la woon, ku ubbiku la woon, ku amoon culture la. Te loolu it day bokk na ci li koy wane mooy ni nga xam ne noonu la daa gàttanoo nit ñi, ñi ko daa dikkal bari na, waaye kum mën di doon ak foo mën di jógee, boo ñëwee dana la yaatal, dana la dalal, dana la teral, def ci yow loo xam ne maanaam jox la ci jëmmam, jox la ci alalam, jox la ci teraangam, lépp loo xam ne maanaam nit ki xamut sax mën naa jàpp ne kii li muy def ëpp na, waaye teewut li ko waroon mooy yaatu gi nga xam ne nekkoon na ci moom. Naka noonu bokk na ci liy wane yaatu culture am mooy tawfeex gi nga xam ne suñu borom defaloon na ko ci mu moo ko mën a leeral ay waxam, mën a leer lool. Waaw, mu amoon li ñu tuddee jawaamiul kalim, nga xam ne wax ju ndaw Sëñ Fàllu mën na koo wax nga déggee ci lu baree baree bare, maanaam ju baree baree bare. Loolu day wane yaatu gi nga xam ne culture am yaatu woon na ko. Waaye it bokk na ci li nga xam ne mooy ni mu yaatale woon déggin wi nga xam ne mooy dégginu jaamu Yàlla. Pour moom jaamu Yàlla yemutoon rek ci julleegu war ak yu ni mel, waaye gënoon na ko romb. Moo tax mu daan wax naan dee leen jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu day wane maanaam ak déggam gu yaatu goo xam ne Sëñ Fàllu amoon na ko. Bokk na ci it li nga xam ne day wane maanaam ak ubbikoom, mooy saa yoo xamee ne nit mas naa ñëw ci moom di ko jàmbat, am lu ko naqari, lu ci baree baree bari, bala ko fajal aajoom ci wàllu matériel, dana dalal xelam, wax ak moom ci anam goo xam ne maanaam loola rek daanaka mën na ne doyoon nañ ngir lijjanti jafe-jafe yooyu. Ba ko naka noonu it bokk na ci liy wane ak ubbikoom, ubbiku goo xam ne ubbi woon na ko ci ñëpp. Sëñ Fàllu xamutoon kii sama taalibe la, kii du sama taalibe, kii fii la bokk wala kee fee la bokk. Loolu ku xam Sëñ Fàllu xam ne noonu la meloon, ñëpp la daan jëflanteel. Misaal mi ci gën a jege rek mooy doomam yi nga xam ne jëloon na leen ak ñenn ci doomi taalibe yi, yóbbu leen ca jamia islamiya ci Arabie Saoudite ngir ñu jàng fa. Loolu xissa bu yéeme la boo xam ne docteur Khadim Mbacké rotal na ko te mu ñëw ci téere bi. Nga xam ne ki nga xam ne mooy Abdul Aziz Ibnu Baz, mi nga xam ne moo jiite woon daara jooju, bi mu ñëwee, maanaam ñu ñëw ñu présenté ko délégation bi nga xam ne moo jógee ci Sëñ Fàllu, mu xam ki leen fi indi, xam lépp, dana leen yéen ñi di kii leen seen baay ji de ku baax la, maanaam jullit dëgg la, Ndax xam na wuute gi nga xam ne moo ne ci ñun ci wàllu diine suñ diggante ak ñoom, waaye teewul mu indi leen fi ngeen ñeen jàng. Kon xam na ne ci wàllu pas-pas, ci wàllu maanaam suluk, ci wàllu jaamu Yàlla sax, ci wàllu ngir, ku ne xam na ne ñun ak ñoom am nañ ay wuute, waaye teewul Sëñ Fallu xamoon na loolu lépp, waaye mu jël ak njabootam yóbbu leen fa ngir ñu jàng. Bi nga xam ne nag mooy bi ci mujj ci jikko yooyu nga xam ne moom mooy jikko yi nga xam ne Sëñ Fallu maanaam nekk na ci moom, mooy nuroo gi nga xam ne nuroo na ko Sëñ Fallu, Sëñ Tuuba mi nga xam ne moo def ci moom lépp. Te loolu yaakaar naa du lu kéemtaane, ndax nit ku nekk ka ko yar moom lay moom mooy ki moom lay nurool. Nga xam ne dafa jël léppam, mboolem jikko yi nga xam ne moo nekk ci Sëñ Tuuba dafa nekk ci moom. Nga xam ne sax ku mel ne Muhammad Abdallah al Alawi wax na ci moom ay bayit yoo xam ne day wax ci nuroo gi nga xam ne Sëñ Fallu nuroo na ko Sëñ Tuuba, wax yu am solo, wax yu yéeme. Mu ne: qad qaala man ra'aahu fi sibaahu sa yushbihu cheikhu rida abaahu. Ma ne képp koo xam ne gisoon na Sëñ Fallu ca ba muy nekk waxambaane, ba muy nekk ndaw, wax nga ne kii de dana nuroog ki nga xam ne mooy baayam. Kon loolu it mu doon lu yéeme. Mu wax ne: wa xaasilul amril xadimu antahu fa anta aynuhu wa anta zaatuhu. Nee na daal li wax ji daal li koy jeexal daal mooy yow daal yow Sëñ Fallu yaay Sëñ Tuubaa. Waaw, yaay léppam, yaay jëmmam, yaay léppam. Loolu it yaakaar naa ñi nga xam ne xam nañ dara ci Sëñ Fallu xam nañ ne noon nii la demee. Waaw, kon daal ñu xam ne Sëñ Fallu, sëñ bu mag bi nga xam ne moo def ci moom lépp, mooy ki nga xam ne it moom léppam la jël. Waaw, te wax naa ne maanaam bi mu koy tarbiya, diggante biñ nekk ñoom ñaar ci ca Mauritanie ak ca Thiène, loolu at yu bari la, 10 at ak nangam. Kon loolu yaakaar naa du kéemtaan Sëñ Fallu ñëw di Sëñ Tuubaa. Kon yii ay tënk la yoo xam ne ci ay jikko yoo xam ne sëñ Fallu ràññee ko woon na ko, mu ñëw ci buntu bi nga xam ne mooy buntub ñaareel bi. Kon xam naa duñ gën a guddal, dañuy yamadi foofu rek. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Li xayrika la nashku
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا.